Allo, salaamaaleykum mi internet Solution TV, ñu amaat mbégte kontaante comme nuñ ko fas yéene defee ak yéen saa su ne. Comme ni ngeen ko gisee fii ñu nekk nii, ñu ngi ci màggal 2023. Ma ànd ak équipe Solution yëpp. Tey nag ma ànd ak ma am ñaari gan yi nga xamante ni moom lay dalal. Kenn ki sax, ñaar ñëpp sax daanaka dinañ ne xàmmee nañ leen, kii di Saa Wolof ak Miss Ba. Salaamaaleykum Miss.
Aleykum salaam wa rahmatullah, soxna Aïssa. Ñu leen nuyu baax, di leen dalal, di wax ne ñëpp ñiy seetaan télé bi nga xamante ni moom la ñuy wettalikoo di Solution TV, ñu leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di la gërëm baax, di la ndokkeel, di la wax, di la dalal.
Jërëjëf.
Ñu ngay dalal ci dëkk bu sell bi. Wasalaamaaleykum, di nuyu sunu gan, sunu xarit Saa Wolof, di ko siyaar, di ko gërëm ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci biir dëkk bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Miss Ba, ñu bàyyi Saa Wolof mu nuyoo ko internet Solution.
Waaw mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di nuyu ñi ñuy seetaan. Tey ñaan Yàlla sunu borom yaatal suñuy dënn, leeral suñuy làmmiñ ba luñ fi wax ñu mën cee jële njariñ. Di ñaan suñu borom nangul ñu gën gi màggal Seexul Xadim, gërëm suñu màggal. Fas yéene lee déglu seeni laaj. Bismillah.
Macha Allah, Saa Wolof ak Miss Ba ñoom la ñuy dalal tey si suñu plateau spécial. Tey nag ñu war a waxtaanee Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mi nga xamante ni moom moo waral màggal bii nga xamante ni moom la ñuy def. Dinañ waxtaanee aussi lépp loo xamante ni mi ngi ci biir dëkk bi, comme ni ngeen ko gisee reportage yi nu mu demee, nit ñi jafe-jafe yu ñuy dund ci màggal gi, jaarale kook nawet bi ak paas yu yokku yeeg yëpp yëpp daal, dinañ ci waxtaanee ci à travers Miss Ba ak Saa Wolof mi nga xamante ni tey moo ñuy indil histoire Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, jaar-jaaram, lan moo waral màggal gi. Foofu la ñuy commencé, jaar commencé ak Saa Wolof mu wax ñi lan moo waral màggal.
Waaw, màggal gi mooy bésu nattu, bés bi nga xamee ne ci lañ ko jël fas yéene ko sànki. Ñoom ñi ko yóbbu defe ne dañ koy sànki, boobu ñoom ñu ngi koy yóbbu ngir mu mën a liggéeyali boromam. Moom nag gis nga li mu jaayante woon ak yonent Yàlla Mamadou, Yàlla na ko Yàlla gërëm, sallallahu alayhi wa sallam. Li mu ko waxoon mooy ruugi de la sàkkul ba xam lu mu mën a attan, bakkan bi lu mu mën a attan ak lu mu mënul attan, waaye lépp luñ ko teg jomam mën na koo dékk. Jom jooju nag moom daf koo jëmee ci li ko suñ borom, waaye jom jooju mooy ak bañ. Bañ googu nag mën nga ko tàmbalee ca maamam ja, Maam Maaram, diggam ak Amari Ngoone Ndeela. Xam naa sax dañ koy kii foofu rek ñëw ci sëñ bi ak safar geeg yooyu.
Loolu di leen dem ci diggante mag mag ñi fi nekkoon.
Waaw, de diggante mag mag ñi fi nekkoon. Waaw, diggante mag mag ñi fi nekkoon.
Non, dañuy revenir tuuti lan moo waral màggal bi.
Waaw.
Màggal bi ban waxtu la ba ndax ak ban waxtu la ñu war a féete màggal exactement?
Waaw, xam nga nag bu dee ñun ci at jullit ñi wala suñuy bés mi ngi tàmbalee timis. Ñun bu ñu nekkee timis ci la suñu bis di dugg ba ëllëg ci timis. Maanaam comme tey ni ngay tàmbalee bés di wàññi bés bu 24 heures, maanaam minuit 0 heure jotee.
À partir de
ñun suñu 0 heure mooy suñu timis.
Timis.
Maanaam 19 heures bu ñu julee timis rek fa la mbir mi tàmbalee. Waaye bu ñuy wax Sëñ Tuubaa, maanaam tey ëllëg ci fajar ji, ginnaaw bu mu jullee ba pare, xaaroon rakkam ju baax ji nga xam ne moom moo demoon wuy ji borom Ndar. Lu taxoon wuy ji bi mooy ñi nga xam ne mooy Afrique français, maam l'AOF, juróom-ñetti dëkk wala juróom-ñaar la woon booba yi fi nekk, muy Soudan française, moom mooy actuel Mali, ak Dahomey mooy actuel Bénin, Haute-Volta actuel Burkina, ak les Guinée. Guinée yi nga xam ne ñoo fi nekk ba ci Côte d'Ivoire. Ki ñuy wax Louis Guillaume Mouttet mi nga xam ne moom moo fi nekkoon gouverneur général, gouverneur Sénégal, waaye gouverneur général par intérim. Dafa woolu woon mboolem ñi nga xamoon ne influent woon nañ ci tund wi yëpp, maanaam ci dig digal bi yëpp. Ci ne mën nañoo entraver ñoom li ñu bëgg a doxal, muy laïcité arabe française bi wala mooy système bi ñu bëggoon a teg, ñi ko mënoon a gàllankoor yëpp. Ndax ñiñ jàppoon ne ñoo ngi koy gàllankoor muy buur yi fi nekkoon wala dammeel yeeg teeñ yeeg ak ñu ak brague yi fi nekkoon ak yooyu yëpp. Ñoom fexe woon nañ ba mujjoon noot leen ba sax jël seeni doom. Ku mel ni Lat Joor, bi ñu demee ba faat ko, dañoo jël doomam di Mbaaxaan, jël doomi Alburi di Buuna, jël Salmon Fall doomi ci Yaasin Jor Golo Gànna, moom moo doon teeñ ci Bawal, ak Maysa Mbay Sàll, maas googu yëpp jël leen yóbbu leen fu ñuy wax école des otages. Rebaptisé ko, tuddee ko école des fils de chef. Maanaam formé waat leen fa li ñuy def lavage de cerveau, jëlee leen fi yóbbuwaat leen Tunisie. Andiwaat leen fi seen bàyyi jiite woon, ñu def ko ay province, jiiteloo leen ko. Foofu nag da ngay gis ne maanaam Lat Joor, ñi nga xam ne ñoo ko toppoon di ceddo dag yeeg yooyu yëpp, nga xam ne ak bañ lañ doon bañ.
Ku leen noot ak yu demee noonu topp Lat Joor. Bi ñu fi jëlee Lat Joor ba teg fi Mbaaxaan, am na ci ñu bari gisuñ seen bopp ci Mbaaxaan, ndax dañoo gis ne système bi tubaab bi di doxal ba rey Lat Joor, léegi leneen la ñuy jiite lu bokkut ak jom ji leen Lat Joor doon jiitee. Jom jooju ñu am nag moo tax ñoom ñu jàpp seen bopp, féeteer lu taxaw lànk. Bi ñu gisee nag ku mel ni Seexul Xadim, moom rek mu nekk fi ab résistance di bañ.
Résistant.
Ñu bari ci la ñu daw dëgmal ko. Am na ñoo xam ne biñ koy dëgmal, ndax ñoom dammeeli Kajoor yëpp ay buur la woon, commencé ci Déthié Fu Njoogu ba keroog ngay ñëw ay ñoom Amari Ngoone Sobel, Lat Soka bi, ñoom ñëpp ay jullit lañ woon. Am na ci seen biir nag ay jullit yu doyee di yoo xam ne yu saay-saay comme daaw Demba Xureeja Kuli ak yooyu, teewul jullit la woon ak yooyu. Waaye ñoom ñii it bi ñu demee dem fekk Sëñ Tuubaa, maanaam mën nañoo ne ay jullit lañ. Am na ci ñoo xam ne dem nañ nag ba njar seen ak jullit du leen tee di naan, du leen tee di nangam nangam, mais bi ñu fekk jee Sëñ Tuubaa, am na ci ñoom bañ a tax, am na ci ñoom xam li mu yor a tax. Ña xamul woon li mu yor ba ñëw ngir ak bañ, biñ ñëwee la leen def ay dëgg-dëggi murit. Maanaam moom la ñu andi woon ci ngay gis koo xam ne da ngay ab garmi pire, nekk ceddo, nekk ci mu aw loola téere, wala mu def loola yenn yi nga xam ne yow xalaatoo ko woon a def. Ndax ñi nekkoon bokkoon ci famille buur daawuñ sax lekk ndawaluk bopp, waxantuma laak di aw ay der ak yu demee noonu. Nga gis ku mel ni sëñ Mahmoud Mbegere, nga mën koo xam ci uude ak yooyu, moom mu jël ko bindloo ko kaamil ak yu mel noonu. Kon dafa dindi ci ñoom ak rëy ba ñu topp ko nag, mu jaral leen lu nekk. Foofu li nga ciy gisee nag mooy bi tubaab bi ñëwee gis ñooñu dem topp sëñ Tuubaa. Tubaab bi nag dafa ne ah, kon am na menace. Mais tubaab bi loolu yëpp taxu ko woon, li ko taxoon jóg mooy convoqué woon na sëriñ si. Waaye am na ci ñoo xam ne ñoom la tubaab bi daan liggéeyloo, maanaam tey ñu nekkoon ay lappatoowu tubaab bi, wala ñoo xam ne dañu nekkoon ay chef de canton wu tubaab bi di ko recouvrir ak yu demee noonu. Ñooñu ñoom sëñ Tuubaa seen problème la, parce que mënatuñoo am gëdd ci kanamam, ndax nit ñi sëñ Tuubaa lañ gën a wekk. Ñoom ñu tàmbali nag di def détournement. Léegi liñ koy sippi mooy ñoom liñ doon recouvrer mënatuñ ko am, parce que nit ñi léegi sëñ Tuubaa lañ gëm, moom la ñuy jox addiya, joxeetuñ impôt bu mag ak Non, booba moom dafa nekk menace ni ñëpp rek.
Boobu balaa ñu koy yóbbu daal.
Léegi Louis Guillaume Mouttet nag bi mu convoqué sëriñ si nekkoon ci dig digal bi yëpp bañ ñëw, daf leen a beccil li ñuy wax laïcité à la française bi. Am na, xam naa téere bi ku ko dawal mooy Baye Mbaye Guèye Sele moo ko bind, ñu koy wax que sont devenus ceux qui ont essayé d'entraver la mission, maanaam mission wu Seexul Xaddim. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ko, ñu mën cee lim ku ñuy wax Louis Guillaume Mouttet, am koo xam ne moom la ñuy wax président Sadi Carnot, moom la ñuy am na keneen ku ñuy wax si président Félix Faure, Paul Deschanel, waaye ki nga xam ne tey administrateur la woon muy Leclerc ak ñu demee, ñoom ñëpp nekk fi. Mais Moutet laa ci mën a jukki, kooku moom bi mu dajalee nit ñi laaj leen ne moom laïcité à la française bi la soxla ñu doxal ko, dañoo tëju ci seen biir xool xam ne dëppoowut ak seen diine, dëppoowut ak seen mbatit. Ñoom ñu taxaw ne ko ah, duñ ko mën a def. Ah, du ngeen ko mën a def, ku ko ci deful nag jardin d'essai bi nga xam ne moom laa am, yi fi nekk ci ay gaynde wala li fi nekk ci yeneen i mbugal ak yooyu moo leen di dal. Ñooñu nag waxtaan ci seen biir gis ne Yàlla moo ñu gën a jege ci suñuy wumu xol. Loolu lañ wax, xam na niñ ko gëmee, kon nañu dem nangu li mu bëgg moom tubaab bi. Suñ delloo nekk ca lañ nekkoon mooy ja signé jaaju ba jàng bay dunde, daal di signé loolu, ñoom ñu baleen ñu mucc.
Pour ñu rëcc daal maanaam.
Waaw, waaye sëñ Tuubaa nag moom daawul jot lettre. Te dem na ba xam bi mu déggee ñu ne ña ngay wuy ji, xam na ne am na lu xew. Parce que jàpp na ne li ñuy nekk, l'islam ji ñuy nekk ca la nekk, wala ju ko raw ca la nekk. Te jotut kii. Looloo tax nag maam Thierno ñëw wuy si. Maam Thierno nag bi mu ñëwee ci Moutet foofu, da ngay gis ne Leclerc mi nga xam ne tey moom moo doon def rapport di déglu ay nooni sëñ bi, ñoo xam ne ay nit ñi ñuul lañ ñi fi nekk, ay doomi soxna, ñenn ñi doon ay ceddo yoo xam ne nangam ak naam, te nekk gi fi sëñ bi nekk li ko nit ñi nangul neexu leen ndax gisuñu ko, ñooñu di sosal sëñ bi. Waaye moom bi mu yegsee ci Leclerc war a jëfandikoo xelam boppam ndax vérifier information bi, waaye am na ci loo xam da ko gëm wala loo xam ne daf koo fenatal, moom it fen teg ca, maanaam gonfler mbir mi. Ndax am na ci benn lettre boo xam ne ku dawal téere bi da nga ko gis, ma ngay wax Merlin naan ko moom day soo demoon ci moom tey ne ko li ngay woote ba ko, danaan la man defuma dara lu aay. Damaa nekk ci samay jaamu Yàlla ak loolu laa nekk. Taaliba yi xir seenu xir rek. Man duma ci dara naan ma nangam ak nangam. Waaye bu boobaa nee ko jun téeméeri téeméeri gaal yi nga xam ne moom lay jële Mbàkke Baari gi di ko rawale ca Touba dëkkam bee nga xam ne moom la sanc bu yàggul. Maanaam lu ca ne. Te boo nekk lu ca nekk daf lay daal di wax ne ay gopp la.
Wala ay yeneen i jumtukaay yu dul lu ca nekk. Waaye boo demoon ba téye gaale tey dajji ko xool ne ay fetal la ca nekk, lam lay daal di wax mooy fetal yi moomuma ko, ay waa bitim réew ko moom ak yooyu. Kon moom mi ngi préparé sax kilifaam, maanaam ay nit wax nañ ko ay kàcc, mu kàcc di ci dolli di kàcc kilifaam, di ko préparé pour kilifaam nangu demee noonu. Waaye ne ko nag tey jii fii ñu ngi féttarlu, waaye Samba Lawbe, sëñ Touba nit ñaa ngi ko tàmbali di nangul. Ay bu def ba ci ñi nga xam ne waa Njàmbur, ay loo ak i Jóob. Loo ak Jóob yooyu tey da ngay gis mooy waa Kokki.
Waa Kokki, waaw.
Waa loo yi waa Louga.
Loo ndaam.
Voilà, ñooñu lay wax, te ñooñu ay doomi soxna lañ. Waroon a yor taal jàngu comme sëñ Touba ni nga xam ne la, waaye ñoom ñu nangul ko. Nangul googu ñu ko nangul nag neex ko. Te man Jóob yooyu mën naa la cee tuddal ku ñuy wax gànkal Maxureeja, te kooku moo nekkoon lieutenant Lat Joor, mooy borom ku daw ñaaw. Maanaam jàmbaare gum nekkoon ci bu daan nekk ci xare bi ci Lat Joor, moo taxoon ñu naan ko gànkal Maxureeja, borom ku daw ñaaw. Kooku mooy maami Serigne Cheikh Gaynde Fatma, di maami Serigne Cheikh Mbacke Daaru Rahman ba tey ak ñu bari ci waa kër Serigne Touba. Kooku noonu waa kooku da ngay gis ne maanaam def nañ ko ci rapport bi ne moom sax dañ ko révoqué, maanaam am na luñ ko faloon mais dañ ko révoqué ngir nangu gi mu nangul sëñ Touba. Am ñoo xam ne Serigne Louga lañ waroon a nekk, ñii war a nekk Serigne Diagne, ñu révoqué leen. Kon tey ñooñu ñu bari tey ñi ngi màggal ku mel ni Buur Siin ak yooyu, dëgg la ndax fa mu bañe ak yooyu, waaye nag am na fi ñoo xam ne seenu pal la ñu ñàkk ndax Serigne Touba. Ñi ñàkk ñu révoqué leen ndax Serigne Touba. Waaye ku mel ni Samba Lawbe Penda nga xam ne tubaab bi sax bi mu la kii Albouri exilé dem Dooso, ñoom dañoo ñëwoon fal ku mel ni Samba Lawbe Penda, mais ànd ak li ko tubaab bi fal lépp dafa mujjoon jébbalu ci sëñ Touba. Moom mois de juin 1895 la jébbalu. Ànd ak sëñ bi di ko kii, waaye loolu naqari tubaab bi ndax nee nañ ko ñàkk fayda la topp kii, te moom pal giñ ko fal maanaam delloowut naar ba xorom sax. Moo tax ñu ngi ci ay pexeem, bu yi weesoo danañ ko sànq. Moo tax dañoo sànq sëñ Touba 1895 de nu mu tuddati septembre ba ca at mi jeex janvier, ca juróom-benneelu fan ba 6 janvier moom ci lañ ko sànki. Kon da ngay gis ne loolu yëpp daf ko ñàkk ndax Sëriñ Touba. Loolu nag ngay gis moo nekkoon menace ci tubaab bi. Looloo tax nag ñu xëy doon ko jël si bi maam Thierno demee wuy ji. Fekk ñooñu mu dajale woon nangu nañ. Mais bi mu ñëwee jàkkaarloog gouverneur général, gouverneur du Sénégal, kooku dane ko damaa bëgg a xam rek ndax Ahmadou Bamba dana ñëw. Xam nga koo xam ne dañ ne ko woon da nga fi gis ñëpp ba mu des Ahmadou Bamba ndax faalewu la. Ñu jékki-jékki gis rakkam ak yooyu, moom li mu dane ciwee parce que jàppoon na ne autorité am sëñ Touba daf koy bafoué. Bi mu gisee rakkam ñëw nag, li mu ko njëkk a wax mooy kon wax ma rek ndax dana wuji. Mu ne dana wuji. Mu ne ko kon danaa bind télégramme, maanaam texte boo xam ne tey lu ligne radiographie bi fa mu fekk Leclerc dana taxaw xaar ko, waaye bu toogee ba ëllëg ca bëccëg te ñëwut waxtu sàngam danañ ñëw, danañ leen wax dañ ko dem jëli Mbàkke Baari. Sa maam Thierno Birahim ne ko ndokk daal di ñëw. Bi mu ñëwee abbu fas benn wóolëreem ne ko fas wudul loof moo xam ne du làccal moom laa soxla. Mu ne ko fas wii day yafalum 3 at a ngi ci, waxuma la tële waaye tërëf sax du ko def. Ci la ko war. Bi mu yegsee ba ñëw nuyoo kooku ñuy wax Leclerc, Leclerc boole koog Fara Biram Lo ak ku ñuy wax Amady Ndiaye pour ñu ànd ak ñoom. Ñooñu ànd ak moom ba ci lëndëm gi ne ko ñun dañuy fanaan ba suba. Mu ne leen sañu maa fanaan, parce que bu fanaanoon ba suba, li tax ñu wax ko loolu, dañu bëggoon mu tardé ba sëñ Touba du jot mbir mi ngir mën a wuy ji. Bu ko defee ñu fekk fa ko fa toroxal ko, comme ni ngay gisee ci jamono ñii rek. Buñ la ah non yàgg na fa, comme ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye bi ñu koy jël si noonu ñu ko toroxale. Ñoom yéene jooju lañ amoon, waaye comme seen kilifa xam na ne sëñ Touba maanaam bañul woon a wuy si, dafa jotul message am ak yu demee noonu, mu wax leen ñu taxaw. Biñ ko fa fekkee nag ñoom ñu am yéene pour seen yéene jooju ñu bëggoon a am jottali ko, far yàlla kiiwul leen ci. Noonu nag biñ jékki-jékkee ñoom ñaar ñu ànd ak Amady Ndiaye ànd ak moom ba mu yàgg rek mu dàq fasam jaar lëndëm gi ñu bàyyi ko. Moom nag maam Thierno la, te maam Thierno sëñ Touba jàngaloon na ko xilmu nujum, li ñuy wax xam-xamu falak biddiw. Ci biddiw yi la toftaloo ba yegg. Bi muy yegg nag ci fajaru samedi googu la yegg. Sëñ bi fekk ma nga def julli na ba pare ak yi demee noonu di bagante. Yenn saa yi mu jékki ana Thierno ñëwaguta, ñu ne ko yegg, ñu jékki-jékki seen Thierno mu nuyoog moom fi maam Thierno di ko wax fi mu jaar ak yooyu, mu ne ko matumaa wax, maanaam xam na lépp. Ne ko ah am fi ne nii de amatuma ndigalu mën a demaat ci biir kër gi. Ndigalu demaat ci biir kër gi mooy kër googu nga xam ne fa la génne woon, Te soobu na ci liggéey bi, mënut a demaat ci biir kër gi, dafa mujj yabal maam Thierno. Maam Thierno moo dem jëli deram bi.
Deram beeg yooyu.
Moo mujj dem deri jëli der bi nga xam ne moo nekkoon ci biir der boobu sax am na mbóot mu ci nekk. Ndax góor ak xaadir gi ñuy wax sëñ Moussa, nga xam ne góor ak ndar googu mu demoon seeti woon ginnaaw bi Maam Mor te maam Thierno la àndaloon.
Léegi Saa Wolof.
Bañ.
Saa Wolof, xam naa maa ngi jégalu rek, xam naa dañuy revenir ci der bi ak wuy ji beeg yooyu nëpp. Macha Allah, ndax introduction bi am na solo lool ci ni nga waxee histoire ba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak mag ñi ñu fi nekkoon, ku ci mel ne ay Lat Joor ak ñoo ñëpp, seen jaar-jaar ak tubaab beeg yooyu ba balaa muy wuy ji. Xam naa ne dinañ dugg si der beeg wuy ji beeg lu mu fa dajek yooyu yëpp, dinañ si revenir incha Allah. Xanaa dañuy introduire Misba. Misba, yow mi naka nga gin dundee histoire màggal Touba, yow mi dëkk fii Touba?
Waa kay, jërëjëf soxna Aïssa, ñu ngi lay sant bu baax di gërëm Saa Wolof ci leeral yu am solo yi. Maanaam saa fi mu daanee mooy Saa Wolof dañoo war a xam kan mooy maam Thierno. Parce que maam xam Thierno jot
Xam Thierno jot na.
dañ ciy revenir, dañ ciy revenir maam Thierno moom.
Fi mu daanee laay wax parce que dafa am lu am solo mooy benn une minute pour dugg ci, ndaxte Saa Wolof boo gisee ne maam Thierno Birahim bi mu waree dem Ndar ci gouverneur bi, dégg nga nit ñi ñëw daan ne ko Ndar nga jëm.
Waaw.
Da ngaa war a àbb ay yére tubaab yu rafet, ndax Ndar dañoo bëgg sañse, waajal ko, ndax boo demee ñu respecté la.
Maam Thierno la ñu wax loolu.
Maam Thierno la ñu wax loolu parce que Ndar dafa nekk dëkk boo xam ne dañu bëgg lu rafet, man sañse.
Waaw.
Macha Allah. Léegi nag kilifa yi newoon ci dëkk bi daal, comme da ngay dem Ndar, da ngay àbb yére yu taaru, boo demee ñu mën laa bën a bàyyi xel. Mais xoolal maam Thierno ci yar ga ko Sëñ Tuubaa yar. Lañ ko wax defu ko. Gouverneur bi mu gisee, bi mu tollee ci fenêtre ba gis jëmm ji, moom ci la afale, ci xale yi naan ci la plafonné. Parce que da gis jëmm ji, xam sol bi, gis ni gis profil bi rek, ci la xam ne kii ka ko yónni kilifa la. Mais pour xamal ne maam Thierno daal ku yéeme la. Pour ñu dëkk ci màggal gi, soxna Aïssa, comme ni nga laajee laaj bi.
Non, maam Thierno sax am na fu ma taxaw sànq sax xawoon ko dëxëñ tuuti.
Waaw.
Bi Maam Mor wàccee, dañoo seeti góoru xaadir gu ñuy wax Cheikh Moussa. Bi ñu fa nekkee ba mu téye leen fa ay fan. Sëñ bi toog ba guddi mu ne ko bay boo ñu waaj dem penku. Ndeke sëñ Moussa mi ngi leen di dégg. Bi mu xëyee mu ne ko yow damaa dégg ngay wax waxu penku. Waaye yow waroo dem penku, yow yaa war a toog sowu di ramm waa sowu. Mu ne ko nag sa rakk ji boole naa la ak moom, soo dee Moussa muy sam Aaruna. Te nga gis maam Thierno dafa bëggoon magam ji baax jooju. Liggéey na ba wàcce ko sax. Waaye dane moom fekk Seexul Xadim wàccut, maanaam du wàcc. Te xam-xam bi nga xam ne maam Thierno lu ne ci moom, sëñ Touba ko def ci moom.
Dëgg la.
Li sëñ Touba def ci moom, moom la jàngal waa kër sëñ Touba yi, ku mel ni Serigne Modou Moustapha.
Sëñ Fall.
Am na jamono tubaab bi nga xam ne danoon primé ñi nga xam ne ñoo dàqoon a bay ci Afrique gi yëpp. Biñ ko xoolee matuñu 250 personnes. Waaye maam Thierno moo ca nekk ci 60e, deuxième, dama xamul jum. Sëñ Modou Moustapha moo ñëwaat ginnaawam. Ñoom rek ñoo ciy ñaari doomu Sénégal. Sa Sénégal te kooku maam Thierno moo jàngal Serigne Modou Moustapha Al Karim.
Ak sëñ Fallou.
Est-ce que macha Allah.
Macha Allah, soxna Aïssa, gis nga sëñ Tuubaa moom dafa nekk loo xam ne boo ciy waxtaan si da ngay bëgg di déglu.
Wallaay wallaay.
Mais soxna Aïssa, màggal gi dama ci am benn jàngat ci ñun ñi nga xam ne ñoo doon màggal si. Ak ñun ñi nga xam ne ñoo doon war a dalal gan yi. Parce que dafa am màggal, dafa am ay secret. Gan gi ñëw rek nga jël ay saagam dugal ko ci biir, yooyu ay secret la.
Secret lan comme yan ak yan?
Merci beaucoup. Secret yi may wax mooy da ngay defaroo ci màggal gi. Mais daa am ñoo xam dañu fiy yàqoo. Fi ñu yàqu mooy première mooy oto yi ñu daanu ci sareet yi. Sareet yi màggal gii dinañ ko waxtaanee, muy màggal 2023 dinañ ko waxtaanee. Parce que dama ciy gis ñu dund ci lu métti. Parce que yàlla moom moo yor Jaamam muy xam ne tey lay départ, xam àll bi heure bi muy arrivé.
jaamam.
Mais dafa am yoo xamante ni ay doomu aadama moo leen ko teg. Dëkk bi da ngay wàcc garage, mooy ancien garage ba. Boo ne jantu laa jëm, koo njëkk a jot moom du la xamul jantu de, mais dana la yóbbu fi mu jëm. Ñoo réel gan yi, ñooy da sareet yi, borom sareet yi.
Kon am na fi.
Am na fi fii à 95, fii à 80 % sareet yi ngay gis yëpp ay gan lañ.
Sareetu gan yi moom la ñuy wax sareetu gan yi.
Fii dëkk bi.
Gan yi.
Parce que ñi fi dëkk, sareet yi fi dëkk fi mu doon duñu liggéey màggal. Dañuy feetu, dañuy def comme ñun dalal gan yi. Ak 80 % yi fii ñëw ñëpp ay sareetu gan lañ. Man ndax dëgg te yàlla maa ngi fii laa juddoo, sama papa ay taawam yëpp fii lañ juddoo, fii lañ yoroo. Sama papa taawam war naa am 60 ans.
Mais c'est la première fois ma gis ak màggal ab saret di fayeeku 200 ba bañ naan day fayeeku 1000 francs jàpp 500. Maa ngi koy soog a gis Saa Wolof. Lii moom bëgg naa mu àgg sëñ Muntaxa, ndax borom dëkk bi dañoo woo pour yërmande, daf ñoo woo pour dimbale, parce que yaakaar naa bu doon ak dimbalaat kon tey jii xeet yu bëri duñ fi daje. Parce que man tey jii am naa gan goo xam ne chrétien la. Ma nga falaa ko bàyyi, mi ngi doog a ñëw màggal, te xam naa ne am na ñeneen ñi ñeneen ñoo xam ne bëri lañ noonu. Am na ñoo xamante ni dañ ñëw, am ñoo xam ne seeni xéewal fii lañ koy defaree, ay kilifa di ko yóbbu Ndakaaru, ndax xéewal day bëri sax ba day génn, dañ koy génne. Kon dëkk boo xam ne yu mel noonu da ciy am, dañ cey war a defaroo, mais am na ñoo xam dañ ciy bëri di yàqoo. Parce que diggante Talibes ak Garas, yéen ñi ay sa ñi fi dëkk, Saa Olof mi nga xam ne xaw na miin Touba ak son bi nga xam ne fii la dëkk, Garas Dakar ak Talibes, bu dee sa oto nga yor, mooy kalando yooyu ñu naan taxi kalando, 100 francs nga fay fay. Mais tey diggante sareet yi 10 dërëm la ñuy fay ko wala 100 francs, mais ñu yokk ko 1000 francs, dem ak moom ba 500 francs. Loolu nekk na loo xamante ni lu métti la, nekk na loo xamante ni du taw bee ko waral, màggal gi yàgg naa taw.
Mais Miss Ba tamit soo leen déggee seen réseau ak dañ leen daggaloo quittance ay 10 000 francs yooyu.
Merci beaucoup. Quittance bi chaque année depuis 1900 ba léegi dañ koy dagg. Quittance yi moom mairie bi ñoom ñoo ko yor depuis dañ koy dagg.
Mais nee ren dafa métti si ñoom.
Liñ ci yokk 4000 francs la. Man xam nga man mairie du ma leen sàng du ma leen sàng sutura. Parce que defuñu 10 000 francs yi ñuy dagg demaatu ci askan wi. Waaw, mais ñoom 10 000 francs yi ñuy dagg noonu, li ñuy fay ko moo ëpp benn saret. Boo fay ko 1000 francs, 10 lay sëf. Loolu ñaata la? 10 000.
Loolu yenn saa mu ëpp ko sax.
Mais ban taxi ngay jël fay ko 10 000 francs? 10 000 francs taxi boo ko fay ci biir Touba mu génn la Touba. Màggal gi ni mu méttee nii nga wàcc.
Mais màggal ak ren gi nag 10 000 taxi 10 000 la ñuy fayeeku ak 20 000. Loolu maa ngi la koy bëgg a xam. Man yor naa sama ñaari baay, kenn ki 20 000 lañ ko indee.
Waay.
Te dafa dugg car ba yegg si Dakar fay 10 000, kenn ki fay 15 000. Bi mu ñëwee ba Dakar, taxi bi mu jël ne ko 10 000 francs.
Taxi fu mu jógee?
Taxi bi fii la ko jëlee jànnatu pour andi ko Daar Rahman.
Pour andi ko Daar Rahman.
Waaw, 10 000 francs.
Merci. Waaw, xam nga koo xam nga ñun ay murid
Ci loo xam ne 3000 francs nga daan fay.
Mais nawet bi tamit day joué ci màggal gi. Déplacement yeeg yooyu.
Merci beaucoup. Xam nga bu doon taxi yi la, bu doon oto yi la, gasoil la ñuy jël. Mën nañu tey ji yoon yi da ngay tegg lu bëri, mais saret bi ciy tegg bëriwul. Mais dafa am loo xam dafa ëpp. Saako ceeb bi jar 16 000 francs, nga yóbbu ko ba 45 000 francs, ñëppay génnandoo. Ni ñu def nii dañ ko triplé, jugee ci 100 francs dem ci 1000 francs. Ay sax yéen ñi dëkk dëkku ci dëkk mën naa xaw a jar ci yéen, mën na xaw a mën na ne ah non, mën naa am baax na. Merci beaucoup. Mais ñun ñi dëkk ci dëkk bi, ñun ñi dëkk, parce que man samay gan dañu ma ko doon wax. Ñaareel ba mooy ndox bi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi. Ñaar moo ko waral. Inondation bi nga xam ne moo nekk ci màggal Tuubaa bi, li tax mu gën a métti mooy garab yi ñu dagg. Parce que xam naa dana dégluwaat si histoire, ndax si Abdoul Ahad ku nekk xam na ne garabu neex maa yi nekk ci dëkk bi moom moo ko fi sampul woon. Nga xam ne corniche bi moo nekk Touba amul ci Afrique. Corniche bi daa wër Touba. Corniche fi ngeen dal nii, xam nga corniche daa wër Touba.
Waaw, wër.
Amaatul fenn. Loolu si Cheikh Gaïndé Fatma ak si Abdoul Ahad, macha Allah, ñoom ñoo doxal lu mel noonu. Ba pare wër garab, samp ay garab. Xam nga Touba am na suuf soo xam ne am na façon garab yoo xam ne boo ko defee mën naa Doon kii.
Mun naa naat.
Mais garabu neex maa yi, ku nekk xam na ne corniche bi ay garab ñoo ci nekkoon. Garab yi ci nekkoon mooy dafa am ñoo xam dañ cee laru. Ay centaines de personnes, ay millions de personnes. Mooy boo déparé tali bees ba wër corniche bi ba agsiwaat, du garab yi rek, ker gi rek lañ lor. Non, non, dafa am ñoo xam ne ay taximan lañ woon. Ci garab yooyu lañ daan taxaw, ndax doo mën a mbaar foofu, fi lañ daan taxaw di yeb. Saret di foofu lañ daan taxaw di yeb. Am na ñoo xam ne ci lañ doon jaay ripaas, mooy li ñuy lekk. Ñoom ngooñ.
Lekk Fas yeeg yooyu.
Am ñoo xam ne lekk fas yi. Am na ñoo xam ne maire yoo xam ne dañuy jaay mango. Mango yi ñuy jaay ba 11 heures. Wala xaal yi ñuy jaay ba 11 heures, moom la ñuy jaay ba 11 heures. Nday Fatou Ndiaye ñëw, ñu jox leen 3000 francs wala 2000 francs, ñu dem marché, dem dugg, ñëw àggale seen kër. Ñooñu kenn liggéeyatul.
Ndax dagg yi ñu dagg garab.
Waaw, loolu andi na benn. Léegi dagg garab yi nag moo waral inondation bi am. Am na foo xam ne, xam nga deux voies yi boo demee ba muy taa, defar bi sax mën nañ ne taf yëngal la. Waaye c'est la première fois ñu gis ko muy taa. Parce que ñaari taw yëpp fekk na may ñëw. Kon loolu mi ngi am, li ko waral mooy assainissement bi moom moo des. Man dama yaakaar ne ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi dañoo bëgg bu màggal Tuubaa jub see yu bëri ñuy waaj di njëkkante inauguré, Di taf tafe, di effet tëngal, di inauguré.
taf tafe.
Parce que tari Sëñ Cheikh Bambali bi moo bokk na ci côté boobu, mooy Daara Xuddoos, mooy ville Touba. Ak fi ñu nekkoon tey gaz Dakar. Buñ la waxee ne tey ji mënoo dem ñaari étage jàpp kër Sëñ Cheikh Bambali, te boobu deux voies yu bees la, mënoo faa jaar ndax ndox mu bëri. Xam nga ay ndox mu Parce que boo demee buntu mairie ba fi mu doon nii, buntu mairie bu tawee ba pare mënoo faa jaar. Te foofu mooy route nationale bi. Te route nationale bi ak jumaa ji, boo xoolee ba xool ko, mutul 5 kilomètres. Mais 5 kilomètres, sama xarit, yow mën naa assainir. Buntu kër Sëñ Abdou Lahad ak jumaa ji, xam nga ñaata mètre la? 30 mètres.
30 mètres.
Diggante kër Sëñ Abdou Lahad ba jumaa yi Cheikh Ahmadou Bamba ji 30 mètres la. Heure bu tawee day taa.
Ah.
Non, day toll fii ci oom.
Mais si saa si ndox day dem wala?
Non, ci saa si xanaa kay ñu tax, xanaa ñu yabal fa ay pompe, ay oto yu bëri ñu manque ko wala na, mais du gaaw dañ. Man waay da ngay am na yéen léeg-léeg bu tombé julli jumaa, yow boo ñëwee noonu doo mën a jaare noonu, faaw nga wëri. Yooyu yëpp xañ ak li koy waral wal mooy beneen ba tamit mooy ren affaire dafa seer.
Dund gi.
Waaw, parce que bu ñu la waxee nag xeetu naan yooyu carton miy jar 8000 francs. Xam nga loolu amul fenn. Te nit ñaa ngi koy jënd. Soble bi presque àgg na 20 000.
Saako soble.
Soble.
Waaw, loolu moom soble fu mu ne nii moom mooy la ñëpp di jooy.
Pomme de terre ba ma ngi ca 13 000, 14 000. Xeet yu mel noonu. Dëkk bi tamit courant bi ci ville bi la yem. Boo génnee gox bi ginnaaw ñaari pono fii, lu fiy leer, loo fi gis mu leer, waa Touba ca kanam la.
Touba ci kanam.
Lampe boo fi gis kaw tali bi, deux voies yi ngay gis nii. Lampe yoo ngay gis noonu, boo xoolee seetlul, vert blanc la. Waa Touba ca kanam ñoo ko fi def. Poste de santé yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ëpp na set. Ginnaaw lu fi am waa Touba ca kanam la.
Léegi damay revenir Touba ci kanam, maa ngi jégalu tuuti. Assainissement bi. Parce que ay 2 at defe naa, xaw ma 3 at ci ginnaaw, dama gisoon Touba ci kanam, ma mel ni gisoon ñu def ay assainissement ci dëkk bi. Loolu nan la demee ba tey jii nawet bi ndox bi war a bëree noonu, mel ni def ñoo ne assainissement?
Jërëjëf. Xam nga dafa am loo xam ne ñu bëri wala boo dëkk ci dëkk bi doo ko mën di xam.
Ok.
Maanaam benn tali fi ñu toll nii. Li commencé Daaru mën naan tali bu bees, jàpp Ngiraaneen, jàpp ñaari punu, jàpp gaaraas, benn tali moo ci baax. Moo xam ne instant amul ndox te Touba ca kanam ko defar de.
Waaw, Touba ci kanam.
Tali bi ngay jàkkaarloo, xam nga ñii fii ci kër son bi di tourner émission bi.
Waaw.
Tali bi ngay jàkkaarloo, ndax gis nga ko, waa Touba ca kanam ñoo ko defar, état defaru ko de. Moom doo mu firu taa. Gaa nag andil na waa ñi dëkk fii ay problème yu bëri, parce que bañ tabaxee tali ba ci la ñu bëri ndox mi dugg, waaye ñoom bu ndox mi duggee ci danañ indaale ay solution. Bu ndox mi duggee da ngay gis ñu jàppale ci auto pompe wala ñu mën laa xeet dimbale. Maanaam assainissement ñu bëri na yaakaar Touba ca kanam da koy def, déedéet, da ci doon jàpp. Maanaam dañoo màggal Touba bii jàll ba ca topp dafa tombé ak nawet, mooy première bi. Xam nga nawet bi dana duggante 15 ans. Fi ñu doon bala ñoo génn ci nawet faa ñu def ay 15 ans wala 16 ans pour ñu génnaat ci nawet bi. Mais 2 at yi ci ginnaaw, bu weer yi masaane feeñ, sëñ Muntaxa wala képp koo xam ne dafa nekk xalifa général de Mouride day joxe ndigal ñu balee Touba 3 fan. Nga xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi dëkk Touba, marché Ocass c'est la première fois benn année bi benn la fiy tëj. Marché Ocass mooy jour bi ñuy bale Touba. Fi bale mi jour bi ñuy bale Touba ci la marché Ocass di ubbi, ci la ñu bëri dawul ubbi. Am ñoo xam dañuy jógee ba Dakar, ba Fatick, ba Saint-Louis di ñëw ci barkeelu ci bale bi. Léegi nag année boobu bi mu tombee ak nawet bi, sëñ Muntaxa daan ne kon xam nga buy taw mënoo bale. Li ngay def mooy sëkk. Mais Touba seen kanam ak seen xarañ ak dëgg seen digg ndigal ñëw pour protéger leen quoi, ndax liggéey ma ak ñoom. Mais damay wax liggéey am na foo xam ne ànd naa ci ñoom, am na foo xam ne ànduma ci ak ñoom. Léegi sëñ Muntaxa daal di joxe ndigal ne ren nañu sëkk. Nañu sëkk mbedd yi ak xeet yi mel noonu. Touba ci kanam nag xër gi mu xër mooy suuf si mu jàpp ci, nga xamante ni fii nii mooy bitigu Ngunda. Boo mosaan a taxaw garage, ancien garage, boo ne ko talibees bitigu Ngunda laa jëm, du la laal. Comme nga nekk Dakar daan ne ko kii laa jëm Gonaas wala xeet yi mel noonu quoi. Xam nga foofu day bëri ndox en général. Léegi ne fii bokkoon na fi. Léegi nag li bi affaire boobu amee, ñoom ñu jël seen suuf su bëri, def ci xaalis bu bëri, sëkk yoon bi. Biñ sëkkee yoon fii taawatul. Ñu jëlaat seen xaalis bu bëri manque ndox mi. Moo tax léegi nag télé ak rajo yi di wane Touba ca kanam, ñu yaakaar ne Touba ca kanam dafa yor assainissement bi. Léegi nag ñoom biñ sëkkee fii, biñ sëkkee fii gis ndox mi desaat. Ñu daal di aalo. Fi ñu aalo daan pourquoi pas duñ ko jéem a def ak goudron, daal fi def ran mooy tali bi ngay gis nii. Fi ñu doon tali bi moo gën a xat ci tali yi, ndax moom dong fi baax. Fi ñu doon tali bi mën ngaa dem Mbàkke, mën ngaa dem Daaru Raxmaan, mën nga fee jaare dem tali bees, mën nga fee jaare dem feneen yu bëri. Léegi nag ñoom bi ñu aalo daal koy def ran-ran. Léegi bi ran-ran bi ñëwee, xam naa ñu toog mu taw benn taw, ñu gis xam ran-ran bu xawee taw yi da ngay buuja.
Waaw.
Ak seen yi am yéene ci lañ ko commencé def ko goudron.
Ñuulal ko.
Ñu ñuulal ko.
Biñ ko ñuulalee yenn yi, ñu war benn entreprise mu jàpp ci def ci liggéey. Moo tax ñu bëri dañu jàpp ne Touba ci kanam dafa ñëw ci assainissement. Ma xamal leen, soxna ay sax, xam naa dugguñ foofu. C'est la première fois 8 ans yii màggal gii ñu bëri daañuy màggal si, waaye maa ngi doog a gis ci 8 at yi. Man chaque année damay jënd bi kii citerne bu 60 000 francs, mais ba tey jënd gu ma ndox. Loolu ay sax, xam nga loolu moo ko waral.
Loolu moo tax.
Sëñ Muntaxa bi affaire yi amee dëkk bi nga xamante ni ay sabotage am na ci, parce que dëkk Touba ñaari ñetti forage mën na ko doxal. Parce que benn forage bu nekk mën naa dawal 5 kilomètres. Te Touba bu ñu ci 30 nangam forage. Ndax xam nga ay sa loolu, Touba ñi 30 nangam forage te 5 forage mën na ko yar. Kon xam nga kon ay affaire tafingal am na ci. Mais bii nga xamante ni kalaasu Misbah gi ak kalaasu ko
Saa Wolof.
Saa Wolof gi.
Seen 200 ñaar.
Seen 200 ñaar téeméer yi ak seen jàmbat. Seen ak jàmbat bu ak sëñ Muntaxa, parce que gis naa koo xamante ni jël na lu ma 3 millions pour koñam mën a am ndox tuuti. Ndax xam nga ne yow am na xayra dëgg yi lu loo xam ne yàqoon na ci forage bi daaw jéeg. Ndax xam nga ne waa koñ ba ñoo def 7 millions pour jënd ko. Waa Touba ca Kanam ñëw jàppale leen.
Ñu dëkk foofu.
Seen ñi dëkk ci koñ boobu. Ak ñi nga xam ne ay bonne volontaire la, ñiy joxe 200 000, ñiy joxe 1000 francs, ñiy joxe 300, ba mat 7 millions. Ci lañ réparé loolu. C'est la première fois ci àdduna ngay gis loo xam ne day état ko war a defar, mais ay nit defar ko. Léegi nag ci xeet yu mel noonu nag ci la waa Touba ca Kanam ja sëñ Muntaxa ay moom ay éco ñu xamal ne ko màggal gi bu desee une semaine waa Touba gi yëpp dañu am problème mu ndox. Parce que ba Daaru Xudoos nga xam ne mooy ville ba ñi nga xam ne ñoo taqaloog jumaa yi nga xamante ni ay 10 mètres wala 20 mètres moo dox seen kër, daaw ñu am ndox. Léegi nag jàmbat gu dugg ci nopp sëñ Muntaxa, moo xam ne waa Touba ci Kanam gi gis na leen ñuy doxalee doxal boo xam ne waa dëkk bi ànd nañ ci ak ñoom. Mu ne leen ndox mi dénk naa ko waa Amaaw Rahman, mais ànd leen ko waa Touba ci Kanam. Te waa Touba ci Kanam xam lu ñu waxoon. Dañ ne ren assuré wuñ ndox. Mu bañ a kii assuré wuñ ko, waaye déwén moom.
Déwén.
Mais ren fii may waxee yow, talibees laa dëkk, am na kon yoo xam ne ba tey mosu ñoo am ndox nag. 3 mois ba tey dañuy root, mooy ay teenu maam Seex ak xeet yu mel noonu. Waaye fii may waxee yow nii, ñu bëri bu ñu ubbee seen robinet dañuy ubbee, mais loolu li ko waral mooy Touba ci Kanam. Waxuma ko nag parce que man xawma kenn Touba ci Kanam wala benn président bi, dama ko wax pour gis ko.
Non, da ci am solo ndax soo nekkee tamit ci réew di def lu baax tamit foog ñu wax ko tamit.
Merci beaucoup.
Comme ni ngay waxee defee safaan rek ñu wax ko.
Merci beaucoup. Fi ñu toll nii Aïssa, ñun ñu dëkk ci dëkk bi, lampe boo gis mu tàkk fi waa Touba ci Kanam la.
Am na solo.
Lampe boo gis mu tàkk fi, ndox moo gis nga wala yoon woo gis nga mën faa jaar, ginnaaw Yàlla waa Touba ci Kanam la. Mais war nañoo defaraat dëkk bi, defaraat jikko yi, xam ne ku sell ki nga xam ne moom moo woote bis bu tey bi, li mu tax mu woote bis bu tey bi moo ñu bokk ko maandu santale ko Yàlla.
Macha Allah.
Waaw, ñii di sant Yàlla nag, ñii di sant ñeneen, te loolu mi ngi am ci biir màggal, te loolu lay yàq màggal.
Est-ce que loolu am na solo lool, Misba, leeral yi am na solo ci waa Touba yi ni ñuy doxalee yëpp, assainissement yeeg jafe-jafe yi waa Touba dina xam naa tey dama li ma jaaxal, damay sang ba mu yàgg ndox bi leer, ma jékki saa ndox bi xonk, dama tiit affaire xaw ma ndox bi xonk xonk bi fu mu jógee. Après bu ma génnee si laay expliqué, ñu may wax ni xaw ma ndox bee xawoon am quelques problèmes ak yooyu noonu daal.
Loolu day am Ndakaaru de.
Ah.
Ah, loolu day am Ndakaaru.
Ah non, man tey damaa tiit.
Ma ne loolu waroo tiit ndax day am Ndakaaru.
Non, ah déet, yii ni déet day am Dakar de, waaye lii bëriwul.
Ma ne waaye
Non, maa ngi koy door a gis, dama tiit, billaahi dama tiit.
Ndakaaru day ñuul magum xonq.
Te mu ngi sànni.
Génnal ci
Saa Wolof, xam naa waxtu baa ngi dem. Dañ lay bàyyi rek nga gën a yaatalaat sa histoire ci Ahmadou Bamba, jaar jaar lu mu dund foofu ca dem ba mu ñëwaatee, lu waral màggal bi carrément.
Waaw, bi nga xamee ne dem na ba waxtu tisbaar lang, ci la dem daje jeeg Leclerc.
Balaa ñuy dem
Mu ànd ak moom dem Ndar. Bi mu demee Ndar di bés boobu nga xam ne procès mi ngi door, mu doonoon bésu alxames, nga xam ne rapport bi bind nañ ko le 29 ba 5 fan yi ci tegewaat ñu doog ko taxaw, ki ko bindoon muy Merlin taxaw liir ko. Rapport boobu nag moom la ñu def PV, mais du PV, dañoo ñëw rek parce que dem nañu ba ne sëñ Touba mooy li ma wax sànq ne moom la ñu ragaloon ne ki nga xam ne mooy Ahmadou Seyxu bi mu dajeek Faidherbe bu moom sax ay sëriñ la àndaloon, mais kii moo gën a doy waar ndax ay ceddo ñoo ànd ak moom, ay xeexkat ñoo xam ne nii gisuñu dara ci rapport ki nga xam ne mooy Leclerc lu ko mën a incriminer, loo xam ne doy na luñ mën a def ci slaay pour teg ko dara wala dara. Waaye li ñu xam mooy dañ koy bañ a bàyyi fii ëllëg muy doon seen jafe-jafe, parce que dañoo gis ne mooy l'anti système, mooy ki nga xam ne daal doxinam ak système bi dañoo wéer woroo. Wax naa la ne du amuñu ñoom problème mu l'islam, parce que problème bi mooy képp koo xam ne dañ la fi daan andi ngay tubaab, dañ la jaarale Algérie nga tàggatu foofu ba ñëw. Ma waxal la ci sànq ku ñuy wax Paul Marty, Nga xam ne kooku bokk na ci ñoom, moom la ñuy wax le ulama, maanaam dafa maîtriser woon alxuraan, maîtriser xaddis yi ak yooyu, ba nga xam ne lu mu ci wax lu ko neex la ciy def. Kooku bokk na ci koo xam ne dafa falsifié sax ay jël ay mbind sax giiñ ko sëñ bi ne moo ko moom. Benn xasida gu ñuy wax faqat madame Ponti ci ne sëñ bi da doon sant jabari Ponti, voilà, yu demee noonu.
Mooy du dëgg moom.
Ak beneen xasida bu ñuy wax Busra, te am na sax nit ñoo xam ne danañ dem ba yem ci di ko dawal, maam di ko liir, defe ne sëñ bee ko bind.
Fekk ni fekk bind ko, dañ ko falsifié.
Paul Marty Moom moo ko kii. Ku mel ni professeur Rawane Mbaye, thèse am boobu mu defoon ci sëñ Touba, xam nga bu fekkoon bonne foi moo ko animé. Xam nga nit ki mën nga juum, nga trompé wu, mais de bonne foi, mais nga nekk sénégalais, sëñ Touba nekk fii nekk sénégalais, ñu wax la ci moom ay mbir, waroon nga xam ne lii bokkut ak méngoowut ak suñu nekkin, ba nga xam ne boo defoon gëstu yi ci wër, da nga teel a xam ne lii du dëgg. Mais laajut settantalut, xaj na xaw ma lu ko mën a animé, xaw ma contre sëñ bi la wala lu mën a nekk, mais du ci am ndam. Mu daal di jël loolu bind ko ci li nga xam ne moom la Paul Marty moomu nga xam ne daa kàcc ba yàqu. Loolu la jël dem defaat ko ci thèse am boobu nga xam ne moom la ñu kii. Mais ñu mel noonu jamono daf leen weddi. Sëñ Touba mi ngi fi woon ba léegi, jamono weddiwu ko. Mais damay ñëw rek wax la ñi nga xam ne mooy noonam yooyu ko demoon sànki. Ci li leen neex mooy xam nañu lan mooy bàkkaaram wala lan mooy lu mu def lu mu warul def. Mooy dafa am xam-xam, mooy dafa am jom, mooy dafa yeewu, mooy dafa nekk à l'avance ci ñi mu jamonoon teel. Te li ma lay wax nii mi ngi ci seen rapport yi nga xam ne nii ñoom ñoo ko bindal seen bopp wax ko. Tey boo xooloon ñi sa tubaab yi gën a respecté, bu dee ci Afrique occidentale française bi, mooy Serigne Touba ak Lat Dior Diop. Bokk nañ ci ñaar ñu gën a respecté, parce que problème bi mooy ñooñu dañ leen a masta wan genn kii. Am na ñeneen nag ñoo xam ne xeex nañu, taxaw nañ, mais ñaar ñooñu daal bokk nañ ci ñi ñu gën a wekk ñoom, donte ne nag jubluwuñ leen, rawatina Serigne Touba. Tey loolu ñoom ñoo dem ba bindal ko seen bopp. Am ci ñoo xam ne Yàlla daf leen a nattu, teg leen ay mbir doon sëñ Touba baale na. Damay ñëw ak yow ci koo xam ne moom la ñuy wax Sadi Carnot, mooy président bi nga xam ne moom moo njëkk a méngoo mbirum sëñ bi. Ndax nag ñi nekkoon fii nekk ay gouverneur wala ay administrateur wala yu demee noonu, yooyu yëpp fii la ñu nekk, mais la leen doxaloo ma nga France, parce que ministère des affaires colonies la ñuy bind ba mu d'accord, ñu doog a nangu. Te kooku day saisir conseil des ministres, taxaw ba président bi approuvé, ñu doog ko def. Kon président bi ko njëkk a def, comme moom la ñuy wax Sadi Carnot, moom mooy seul président bu ñu assassiné en plein exercice pouvoir. Maanaam Yàlla natt ko benn italien boo xam ne dafa ñëw fi mu nekkoon, benn kii bu mu doon inauguré, mu ñëw jël paaka jam ko ko mu faatu. Kooku la ñuy wax Sadi Carnot. Boo demee ca Ndakaaru, moom la ñu tuddee Rue Carnot.
Rue Carnot.
Te daraam baaxut. Man bu ñu jëloon sax ku mel ni Pasteur, wala ñu jël ku mel ni Jean Paul II, tuddee ko mbedd wala dara, kooku am na lu mu defal humanité. Am na loo xam ne, mais jël ñoo xam ne amaluñ benn njariñ l'humanité, c'est des ay génocidaires lañ, ay crime la ñu def ci àdduna bi, nga di leen tuddee ay mbedd, loolu saaga la. Kooku bi mu faatoo, ku ñuy wax
Boobu jamono Senghor la bañ ko koy tudde.
Waaw, mais keneen ku ñuy wax Félix Faure moo remplacé kooku, mais kooku it gën a ñëwati, gën a yées. Mais kooku natt bi ko suñ borom teg, jigéen gu mu takkul, jabari jàmbur la jël, nekk ak moom di sim ngarang mari ngàññam ca palais ba fu ñuy wax Salon Bleu. Far Yàlla natt ko, xam naa dafa jëloon yooyu Baye Assane di wax nuñ koy Autoroute bi.
Autoroute bi. Wala raay wala kii.
Viagra.
Bàcc mu leer bi.
Voilà, bàcc mu leer, voilà. Affaire ba ëpp Far mbir mi xabtal ko, mu faatu ci kaw ndaw si.
Bàcc mu leer bi.
Ba gis nga ko noonu, maanaam faatu ak gàcca. Maanaam bi muy dund sax dañuy wax, mais bi mu dee la gën a nekk aw xas ci moom.
Dëgg la.
Kooku nag ki ko wuutuwaat ñu koy wax Paul Chanel, moom it faatuwul ci noonu, mais dafa mujj dof ba yanuy dàllam. Looloo taxoon ñu mujj ko dindi ci ay fonction, maam ñu démettre ko. Gis nga kooku. Waaye ma ñëw ci ki nga xam ne mooy Moutet, fekkoon mbir mi te moo ci xaw a kii. Kooku natt bi ko Yàlla teg mooy dafa dem ci benn dëkk boo xam ne ay montagne fu bakkane, bu ñuy wax foo xam ne daal day mel ni màkkay kii nu mu tuddati daal tarkal la, nga xam ne dafa bakkane loolu, mu nekk fa di vacances moo soxnaam. Yàlla natt ko, montagne yi, volcan bi yëngatu wal ci seen kaw, betteex bi faat leen, moo 28 000 personnes ya doon yeewoo ci dëkk bi yëpp. Kenn rek moo ci mucc, mooy koo xam ne dañ ko jaayoon del tëj ko ci kaso boo xam ne fa mu nekk dafa xawoon a kawe. Kooku rek moo ci mucc. Ñu ñëw ba ci Leclerc mii nga xam ne nag moom lañ tuddee camp bi nga xam ne tey loolu it di xas. Kooku moom moo gënoon a ñi di noonu sëñ bi, man nga ne moo ci gënoon a ëppal. Di ko sosal lu ko neex, lu ko bëgg ko toroxal. Waaye moom laata muy faatu, bi mu commencé amee jafe-jafe, dem na ba waxal boppam ne Yu bon yi mu daan teg sëñ bi la jàpp ne moom la ko Yàlla di fay. Ndekete boobu loolu teeñ bi la yan ba ñëwagul. Waaye dafa mujj ñu dindi ko ci ay fonction, génne ko fii, yabal ko Mali, mu tooñaat fa. Ñamu tooñ nag kortu ko ba dem na ba bu demee ay gannaaw kër daywul di ko jëfandikuwaat, maanaam di ko lekkaat ndax torox. Dem ba mujj faatu, am ay fan doog a génn yu demee noonu. Waaye ki ñuy wax lieutenant Sodié, nga xam ne kooku tey moom mooy gouverneur général, parce que Mouté moom dafa nekkoon gouverneur général par intérim, maanaam gouverneur du Sénégal la woon. Mais dañ ko joxaale woon grade gouverneur général, mu téelandi ko provisoirement bi nga xamee ne Sodié fekkante wut ak sëñ Touba fii de Sénégal. Déedéet, sëñ Touba biñ ko yóbboo quatre, voilà, 6 fan la ci teg doo ko wàcc ci waaxi Ndakaaru yi, ñu feetal ko feet bu kii, dugal ko ci gaal gu ndaw, mu dem fële.
histoire neex na.
Waaye moom moo sànq Samba Lawbe. Samba Lawbe, ndax Samba Lawbe moom it liy bàkkaaram mooy dafa nangul sëñ Touba, daa jébbalu woon doon taalibe sëñ Touba. Te Samba Lawbe gis nga xas bu ne xas nañ ko daan dane woon sëñ Touba duñ bokk suufu Jolof ak yu demee ne yooyu yëpp. Du dëgg, wax dëgg Yàlla am gëm sëñ Touba la defoon, doonoon ab taalibeem.
Samba Lawbe Fall.
Samba Lawbe Penda.
Penda.
Penda, waaw. Biñ ko sànkee mu dem Gabon, fi sëñ Touba nekk, mu ne fa mutinerie am foofu. Mooy ñiñ tegoon foofu dañ leen a warlu woon ku mel ni sëñ Touba 10 dërëm weer wu jot. Waaye sëñ Touba nag amul fenn fu ñu ëndee ci rapport bi wan la ne émergé na, maanaam ba masa laal 10 dërëm yooyu. Liñ gis daal lu mu émergé mooy saatu daal am na ci lu mu émergé ak saabu, lu dul yooyu mosu ko cee laal ci ñoom. Waaye bi mutinerie bi amee foofu, li ñuy wax rek weexu dunq, ñu daal koy giñ sëñ Touba ak Samba Lawbe Penda, te araam sa ko du woon ñoom. Foofu ñu jëlee leen ci foofu ñu leen tëjoon, yóbbu leen wiir wiir toos yi wiir wiir pour isoler leen foofu ñoom ñaar rek. Ba Samba ak yëngu yooyu jinne yi di yëngu ak yooyu mu defoon dootul ñëwaat Sénégal. Ci la ko sëñ bi ne ko da nga delluwaat Sénégal, génne saatu jox ko, ne ko lii boo demee nga ciy wat sa njaboot. Te noonu la mujjoon amee, mujj na ñëwaat fii Sénégal, yor ay toolam seex, dundal njabootam ba njabootam nekk ci jàmm. Tey dem nañ ba histoire tey di génnaat tubaab yi leen sànki woon ñoom seen bopp, dëgg gi nga xam ne moo ci amoon, nga xam ne bu wees woon li sëñ tubaab bind ak li nga xam ne maam la maam Moussa Ka wax tey doo ko xam. Waaye mbind li nga xam ne moom la tubaab bi dencal boppam ci archive bu Nantes tey boo doon xool moo gën a méngoo ak li sëñ tubaab bind, contrairement ak lii nga xam ne ñun moom la ñu bàyyil Sénégal ci suñu archive yi. Nga xam ne daanaka dañ lay jël Lat Joor di la waxal leneen ci moom, wala loolu nga xam ne moom la Paul Marty bind bàyyi ko fii. Nga xam ne ñi bëgg a xas sëñ Tuubaa fa lañ koy jaare. Waaye lii seen bind bopp moo tax lu jamono di gën di dem. Moo tax nit ki boo nekkee ci jamono defal lu baax, da nga ñëw ba jamono dëggal la. Ndax ku la ne woon danañ dem ba 100 at photo sëñ Tuubaa yenn yi nga gis image yi di génn, waaye noonu it la ay mbóot yuy dëggal ne moo ne woon ci dëgg génn, te ñoom mënuñ ci dara. Moo tax Yàlla rek a jar a jëfal, te ñooñu la sëñ Tuubaa jëfal. Moo tax ku mel ni Samba Lawbe Penda, loolu nga xam ne moom la liggéeyal sëñ Tuubaa tey ñu ngi koy fàttali. Xanaa nit ñi gën leen a bàyyi xel. Ku mel ni Gànkal Maxureji ak ñeneen ñi nga xam ne c'est des Jóob ay loo ñoo xam ne dañu perte seen ndomba tànk ndax sëñ Tuubaa. Wax dëgg Yàlla, te tey xam nga c'est bien beau tey nit ñi ne ma Abdoulo kalaame ko borom Ndar parce que loolu la sant ak Ibra Fatim Sarr, ñooñu li ñu def la. Mais am na seen beneen mbokk mu ñuy wax sëñ Daam Abdourahmane Lo, loolu sant, mais moom dafa liggéeyal sëñ Touba. Tey nii nga gisee tey non ak fii tey sëñ Touba biñ ko woolu, xam nga boobu woolu bu njëkk bi la. Waaye biñ ko yóbboo ba mënuñ ci moom dara, indiwaat ko. Mu ñëw 1902. Dañoo toogaat gis taalibe yi gën a bari di ko nangul, ñu ne kii bu toogee fii du baax, ñu bëgg koo woo, bëgg koo yóbbu gànnaar. Sëñ Touba amagul ndigal lànk. Waaye yaa ngay dem ca maam Moussa Ka lan la wax ne booba waa Mbàkke ak waa Mbusoobe ña nga dajaloo fa moom, ña ngay jooy jooy ba woobe, ña nga naan ko demal wuy ji mbaate kon lu ko mooy njaboot gi sànq. Xam nga demal wuy ji benn nit rek jarut kii, xam nga loolu du tey la door. Xam nga maanaam demoon ba mu nekk menace ci ñoom, ñu bañ mu sànq leen. Te tamit loolu tubaab bi lu mu yàgg a def saay saay la, comme moom wuyu ji woon na, te bu wuy ji waatut ñu sànq ko, sànq njaboot gi ñu koy tinu. Te pourtant ñooñu ñu bokk ak moom santa ngi ci ñoo xam ne néegu way juróom jigéen, ndax Mbusoobe la wax.
Dëgg la.
Waa Mbàkke waa Mbusoobe.
Kon mbir mi ba mu demee wuy ji benn yoon boobu.
Waaw.
Si la ñëwaatee toog mu indi màggal gi wala demaatoon na après?
bi mu ñëwaatee 1902 Dafa toog, ñu bëgg koo jëlaat yóbbu, amaatagul ndigal, mu ne maa lànk, far ndigal wàcc. Mooy biñ ko yóbbuwaatee 1903. Wuy ji boobu muy wuy ji nag ci la ñëw Daaru Marnaan gi. Ca la mbaaxaan moomu tey ñëw doon wax ne sëñ bi dafa yor ay fetal ak yu demee noonu.
Ndax ñàkk a wuy jëm gi mu kii dara la, maanaam am na lu mu toogaale. Buur Siin nag biñ ko waxee mu ne loolu du dëgg. Daal di taxaw seedeel ko noonu. Biñ ñëwee fa mu xàpp xepp la ak yooyu, biñ ko xoolee, mais boobu fekk na Serigne Touba moom biñ gisee gisul, mais moom Serigne Touba jot na ndigal ba war a wuy ji far benn commandant cercle bu Tivaouane moom moo waroon a ñëw jël si ko. Sëñ Touba am ndigal bi mu yegsee ci gouverneur mu ne ko ah yow de ginnaaw yaa ñëwal sa bopp kenn andiwu la, dama laa naroon a sànq si waat Madagascar, waaye ginnaaw yaa andi sa bopp bi yoon Mauritanie laa lay yóbbu. Ci lañ ko yóbboo ci Cheikh Sidiya.
Foofu lañ ko yóbbu, foofu fi ñu ko yóbbu ko gënal.
Voilà, fañ ko yóbbu gis nga ko fa la amee. Bu demul woon foofu it xaw ma ñun lu ñuy ndax ñun waa Daaru Rahman ko mel ni sëñ Abdoulahi borom dër bi.
Ndeysaan.
Foofu la gane, maanaam way juram gànnaar la dëkk. Ak sëñ Ibrahima.
Ñooñu laa yaakaar de.
Way juru sëñ Abdou borom dër bi muy soxna Fatmatul Kubra. Sëñ Ibrahima Mbacke, soxna Fatmatul Suxra.
Macha Allah.
Ñoom foofu ñu gane jamono foofu ci seen Ceyeen Jolof 1908. Loolu gis nga wuy jéem boobu ba ñëwaat, bi mu ñëwaatee it sëñ bi nga gis ne ba ni muy wuy jee boromam ci loxoy tubaab bi la nekk, résidence surveillée. Ndax bi mu demaatee yoon boobu 1912 la ñëwaat. 1912 bi mu ñëwee dafa amoon yéeney ñu defaraat kër gi ci Touba ngir mu ñibbi fa. Tubaab bi lànk, fekk digal na maam Thierno Ibra Faty ba tey Thierno. Encore Thierno. Toujours Thierno.
Le Thierno.
Waaw kay Thierno. Daal di ñëw dem bi ko sëñ bi ne ko mu yeesal kii, yeesal loon nag ko 1912. Bëggoon a dem, tubaab bi gàntal, mu yeesluwaat ko 1914 dajeeg gane ak àdduna sëñ Abdou Khari. Waaye yeesal boobu maam Thierno daf ko waroon defaree tappaat. Bi mu ko waxee sëñ Touba rek, am ñu ñëw ne ko, fekk booba nawet bi ñu ngi ci jamono boo xam ne dund bi xaw na jafe, am ku ne ko yow lii la sa sëñ bi kii te ngaa bàyyi ba nawet bi kii, mu ne leen yéen xamu leen ki may liggéeyloo. Kooku lim ma liggéeyloo rek danaa ko man bu fekkee ne moo ma ko wax. Ci la ci jublu dem fekk tappaatu occasion boo xam dañ ko doon wax ne na ko jënd ak yooyu, mu ne yéen xamu leen ma. Waaye sa waa ji maam Thierno defar na liggéey bi ba desal junniy seng ak ay kilo yi kilo yi ci pont ak i poutre, boole ko ci gaal ga mu def ci luy tolloog daanaka 50,000 yoo xam ne ca jamono boobu maanaam argent de poche comme nii tabax këraat kër gi tey bu doon tey ñu ne mu tabaxaat kër gi ba jël coffre bi def ci xaalis ngir sëñ bi.
Waaw.
Waaye boobu it gis nga ko tubaab bi gàntal te tappaat la ko def bu kii daal di gàntal. Ba ni nga xamee ne sëñ Touba it ba ci 1900 ñu dem ba ma waxaat la ba tey 1926 xam nga lu maam Thierno defati. Jëlaati 128 000 ak luy tolloog junniy nag ak i fas ñëwaat jébbal magam ju baax ji. Loolu kawe lool ci Serigne Touba ba mu woolu nit ñi frais yi mooy taalibe yi digal leen ñu barkeelu ci mooy suñu 20 dërëm ak juróom-ñett yi nga xam ne ginnaaw kee dafa def 128 000 francs. Mu waxaat yoonu murid looloo ko kii loo yor yor say milliards. Liggéey bi moo tax bu ma gisee nit ñi di nga gis ku ñëw jéngu maanaam homme d'affaires jéngu benn juma wala barab ba muy yegg joxe caabi, dama ne leen déet, yoon wi xamul woon lii.
Macha Allah.
Ak noo mënoon a mel tey comme ku mel ni Ndiouga Kébé ak sëñ Abdoulaye wala dara, déet sa milliard boobu kay da nga koy indi joxe toog xaar. Mel ni ñëpp di joxe dërëm.
Est-ce que Macha Allah.
Ndax noonu lañ ko sant. Maam Thierno bi mu joxee sëñ Touba 128 000 francs mu bari lool nangam nangam. Daa digal frais yi kenn ku nekk ku ko man joxe 28 ñu dajale ko. Xam nga lim bi ñaata la woon? 5 million. 5 million yooyu ci la woo sëñ Balla Coro ak taawam bu baax ba sëñ Modou Moustapha teg liggéey bi ngir jumaay Touba. Maa ngi ca 26. Ne leen ñu tàmbale ko, ñu dajeeg saay-saay ku ñuy wax Pierre Telleri, commandant cercle bu Thiès la woon. Moom mu solaan mbubbum entrepreneur, ay nit dëbbal ko ñëw ba ci nit ñi wax leen ne maanaam entrepreneur la.
Comme li fi am rek.
Nekkete waaw mu def détournement. Te détournement boobu bi mu ko defee am na leneen lu ci doy war. Xam nga li indi raay bi ba Njaareem moo indi raay bi Touba. Waaye du woon Touba, fu ñuy wax taltal la.
Waa Saa Wolof, maa ngi jéggalu si dagg bi ndaxte waxtu bi jot na. Gis sànq ba léegi
Fi ma nekk nii, fi ma nekk nii dafa doy waar de.
Fi nga nekk doy na waar trop, trop.
Non, fi ma nekk nii, fi ma nekk nii Non, fi ma nekk nii xaw ma nu ngeen mën a def.
Mais dama bëgg. Waa.
Xaw ma nu ngeen ko mën a dagge, mais bàyyi leen ma daaneel fii.
Nga daaneel ko.
Waaw.
Waa daa bref.
Raay bi dañ koo jëlee, maanaam dafa am décret bu jógee ca France, ñu gis ne dañoo war a yokkaat raay bi ngir gerte gi ni ñu ko andee Njaareem ba ko fay indi. Léegi am na beneen lim boo xam ne tey ñu ngi fii ci boori Touba ak Taltal ak li ko wër ñuy bay loolu. Xañ na mbay mi sëñ Modou Moustapha doon bay ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen am doole, ñu am yéene mën a jël gerte gi def ko ci train bi, tax ñu war a indi raay bi Taltal. Pierre Téré xam ne Tartal fii rek la daanaka mooy Touba. Mu ñëw ne sëñ Modou Moustapha sa jumaa ji fekk ca 26 dooroon nañu. Mais bii Sëñ Touba fekk na mu wàcc bu liggéey 27 1928. Fa laay wax ne politique, c'est l'art de bien serrer la cité. Du mooy noonu. Sëñ Modou Moustapha dafa xam ne su defee fii jumaa ji te moomul suuf si, day doy war. Mu bind conseil privé bi sànklu woon sëñ Touba, ñooñu ñoo fa nekkaat ba tey. Mais bi yoon nag rax ne ñuule ku mel ni ma surang surang ma nga fa doon siège. Mu bind leen ne leen suuf lew wii mu toll ci 400 hectares laa bëgg ñu moom loo ñu ko dale ko ca maam maaram ba ko dammeel amee ngoon a ndee la joxe ca la tàmbalee. Ne du ngeen gis kenn mu doon litige foncier kuy wax naan maa moom wala nangam nangam. Am ñoo xam ne ay sëriñ lañu woon fii wala ay borom ndombal tànk, wane ne maanaam lii waruñ koo joxandoo kenn à la fois, fonctionnaire de l'état lay doon te warut a ëpp 20 hectares. Waaye sëñ Modou Moustapha di ko motiver, xam nga lu mu leen wax? Dama leen di laaj li ngeen moom la ngir ñu mën a gën a bay, mën a gën a bay. Jumaa ji bu fi nekkee, jàkka yi ak yooyu, te nga dëkk fi, man ngaa mën a gën a bay. Xam nga politique mooy nga wax dëgg boo xam ne da nga ko waxee noo xam ne boo ko waxee woon A, sa noon du ko nangu. Mais nga wax ba waxee ko bee te doo tax say wax tuxu, maanaam doo wax lu du dëgg te jox nga ko information buy tax mu mën laa lewalal li nga bëgg. Loolu rek mooy politique. Te loolu la sëñ Modou Moustapha Al Karim def, mooy politique bu baax bi ba motiver mbir mi ba mujj ñu teg ko. Mais joxuñ ko ko titre foncier de, bail emphytéotique lañ ko joxe de 50 ans, 1928 ba 78 la jeex. 78 boobu, xam nga tëlëri moomu nag foofu laay waxee ne raay bi dafa waroon a ñëw taltal. Mu ñëw wax sëñ Modou Moustapha ne ko jumaa ji pour mu mën a am fii, faaw mu am train buy indi bagage. Sëñ bi ne ko ah, bu dee loolu rek gëléem attan na sëfam. Mu ne ko ah, ñiy liggéey faaw ñii nga leen di fay. Booba faaw mu am lu mu sukkandikoo pour lewal xaalis bi, parce que France fay na ba war a fay ñëpp. Waaye faaw tamit mu dóoraat sëñ Modou Moustapha pour muy fay, mais faaw nit ñi mën a émerger di ko kii. Loolu nag ki ñuy wax Blaise Diagne, bi mu gisee deal boobu, ci la bind ci journalam bu ñuy wax France coloniale, moom moon France kii ba bind ko ci ne détournement am na, comme coow li nga fi gisoon ñu naan diw rapport bi nu mu tuddati, cour kii, cour de compte, nu mu tuddati, nu mu koy waxeeti, xaw ma nu ñu koy waxee.
ICG.
IF ak nangam, c'est la même chose li amoon. Loolu nag moom Trelli moom.
Mu mel ni histoire bu répété waat jamono ji quoi.
Trelli moomu daal di mere Blaise Diagne comme député la, mu yóbbu ko porté ko plainte, ndax nee na daal moom nit ku ñuul waru koo sosal lool, te sosal ko, da ko wax dëgg. Léegi bi ñu demee France, sëñ Blaise Diagne cité sëñ Modou Moustapha en comparaître pour mu témoin. Biñ ñëwee témoin nag, ci lañ xam ne Blaise Diagne moo wax dëgg. Sëñ Modou Moustapha bi xamee loolu, bi mu ñëwee fii Dakar porté plainte Teleri, mais biñ comme Dakar Sénégal rek li fi yàgg am, ñu daal di nës nësal mbir mi, alamaan waa ji 200 000 francs képp. Sëñ Modou Moustapha loolu neex ko, waaye far waa ji retraite, mu fekkaat ko France, song ko procès, ci la koy gagné.
Est-ce que
Xam nga sëñ Modou Moustapha du bàyyi, parce que mbir mi réputation am daf ci kii.
Macha Allah.
Te loolu sëñ Cheikh Gaynde Fatma moo ko moo tax yooyu dafa baax a xam.
Waaw, da ciy am solo lool.
Te Loolu noonu nga xam ne tey ci baay boobu nga xam ne moom la defoon bañ jox ko ko bail emphytéotique muy 50 ans, 1928 ba 78 mu jeex. Kan moo fi nekkoon? Senghor. Sëñ Abdou Lahat doon bëgg mu yeesalaat mbir mi, maanaam renouveler waat baay bi. Senghor di ko jaaba jëndalo. Moo taxoon sëñ Modou Moussa naan ko bàyyil sa kàcc yi, sëñ Abdou Lahat kàcc yooyu mu ko doon wax ba ni Abdou Diouf faloo, donte sëñ Abdou Lahat da koo doomam moom it muy tendeefal, nangu wute renouveler baay bi ba 2000 Abdou Lahat da falu, ci la Abdoulaye Wade
Ko nanguloon, dafa ko nanguloon. Waxtaan nañ ba mu waxtaan noonu.
Waaw, mais defu ko. Abdou Diouf ba ni mu fi nekkee defu ko. Abdoulaye Wade moo ñëw, bàyyi la woon bu 50 ans. Abdoulaye Wade da koo def titre foncier.
Est-ce que
Maanaam nekkatul 400 hectares.
Déedéet.
Mais léegi dafa yóbbu ndomba gi, corniche bi. Touba yegg fi woon.
Déedéet.
Touba mi ngi li doon 400 hectares yi, mi ngi tàmbali woon pencum sëñ son yi bu maam ci ca ginnaaw, ñëw ba Daaru Minam, dàmbale ay mbal ak yooyu. Diggante boobu daal la yem. Waaye Abdoulaye Wade moo ko jël yokkaat ko ba nga xam ne gétti na. Daaru Rahman bokkul woon ci kii corniche bi daal, amul woon sax fu ci bokk ci kii, mais ci la koy yóbbu ba max ko. Bu dee ci ñun fi ñu fare muy Daaru Rahman ba fu ñuy wax kilomètre, daal di nekk titre foncier Du Touba.
ci Touba.
Kon tey Abdoulaye Wade muy ku ñu war a Sant,
sant.
Sant.
War ko gërëm, parce que tamit loolu lu am la. Tey ñuy xalaat ne statut spécial Touba mënul ñàkk, parce que dafa spécial ci Sénégalais yi.
Touba.
Yal na Yàlla guddal fanam.
Man ak ñi ma Lool muy ñi ki ciy chrétien, ki ciy nangam, mais loolu nag motivation lay laaj. Nit ñi defe ko defin woo xam ne même nit ñi dëkk Touba tey am na to doxalin wax boo ko doxalee, nit mën naa dëkk Touba sax te du d'accord ci indi statut spécial, parce que nit ñi boo demee ba boo leen di digal duma leen wala nit ñi taxaw wat leen wala nangam, day tax ñu réticent.
Dëgg la.
Te mbir mi ak nangu la.
Macha Allah.
Ginnaaw ak nangu la nag, wax ak nit ñi, jàngal leen, jàngalem sëñ bi xam ne yoonu murit ak nangu la.
Am solo.
Ñun nangu ko ci luñ leen dul ga mooy gën a yomb.
Te bu nit ñi yombee fii day neex neex keneen kiy tudd Léon. Man bi may xale di fo, sama morom yi ma doon fo, koo yore yëfam danaan la andi sama yëf, xanaa yow la Bamba demaloon géej. Kon ndegam ñun Sénégal ki ciy chrétien, waaw.
Ba léegi sax Da ngay wax dara nit sax mun la xanaa yow la Bamba demaloon géej.
Kon ñun ñëpp Voilà, kon ñun ñëpp jàpp nañ ne ñu demaloon géej.
Demal géej.
Kon Touba spécial ci ñun, comme ni Vatican spécial wala comme Monaco nekk principauté wala yooyu, du dara lu dul luy defar Sénégal. Parce que Touba pour mu teg la ci yoon, maanaam bu ma génnoon léegi tey sol kap nga bëgg maa teg ci yoon, maanaam Touba day jàdd yoon ngir teg ma ci yoon.
Macha Allah.
Te Touba warut a jàdd yoon. Maanaam warut a jàdd yoon, maanaam dafa war a dëppoog ndeyu àtte ji. Maanaam bu dëppoog statut spécial bu ñu ko tegee day dëppoog ndeyu àtte ji. Maanaam boo tuxee Touba mënul yem ak boo kon da ngay dañ lay mën a traduire ci tribunal te dañ la mën a daan. Moo tax faaw ñu jëm ci.
Macha Allah. Ah, macha Allah, kàddu yi am na solo lool. Saa Wolof, jàngat bi am na solo ndaxte jàng nañ histoire, ndax histoire moom dafa mat di jàng, parce que yenn saa day baax tamit sooy topp nit ki pour nga mën a xeexal, il faut nga am histoire nit ki, wala sooy seedeel nit ki dara, il faut nga xam histoire am pour ëllëg si biir su la nee lii ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul nga mën a am fu leer, ndaxte tey jii amaana am na koo xamante ni nekkul woon murid.
Doguma la sax Téere bi njëg gi nag xam naa seer na lool. Waaye Waaw, non, Dama ci histoire lañ ko bind.
Mais xaaral, bii dañ ciy revenir. Dañ ciy revenir. revenir.
Damay wax nit ñi ne Baye Mbaye Gaye Sylla moo ko bind ak ku ñuy wax Seydina Omar Ba. Seer na nag, waaye ñoom du ñuy waxtaan wax ju neex ci baas ba nit ñi daanu mën leen a may ay oto wala may leen a kër ak yooyu, ndax li ñuy wax nii muy dëgg dana am ñu mu neexut. Nit mën ngaa xam nga nit ñi dañuy jaawale ku leen tooñ ak ku wax lu la naqari.
Waaw, loolu tamit
Xam man saa wolof mën na wax lu man lu la naqari te fekk tooñu ma la. Man ngaa doon kilifa te li may wax du la neex parce que yaa ngi ci système bi. Ñun nag waxaluñu kenn, dañuy wax li sëñ bi jàngale ak li
Maanaam système bi du 1960 la commencé, sànq ba ñu tasee si ngoon.
1859.
1800 59 la système bi commencé.
59.
Bon, damay dem, damay tëjee si mbis ba revenir tout simplement, nga xaw a def benn briefing bu ndaw, ndaxte waxtu bi moom jot na depuis sànq. Nga wax ñu ci digal yi nga xamante ni Baye Fall yi jox na leen ñu liggéey ko ci dëkk bi. Maanaam gis ngeen fan yëpp li ñu doon tawee, ndax nit ñi gis ngeen ne ñu ngi koy topp, Baye Fall yi ñu ngi koy topp ni ñu leen ko waxee, wala tamit ñu ngi jàdd yoon yenn saa?
Xam nga, jërëjëf soxna Aïssa, macha Allah ci kàddu yi. Xam nga ñun ab boo jébbaloo, ni Sëñ Tuubaa di wax naan ku jébbalu.
Jébbalu.
Boo jébbaloo ñun nit ne da ngaa jébbal nga ko sa bopp, da ngaa war a mel ni néew bi ñuy sang. Néew bi ñuy sang nag du wax fii tooyut wala fii setut. Kon murid noonu lañ mel ci Sëriñ Tuubaa. Comme Sëriñ Muntaxa, xam nga dëkk bi dafa am loo xam ne sax juru woon sax ñu koy jox Baay Faal yi. Naan leen jox leen digal, naan leen bu fi kenn nangam. Aïcha, yàgg Dakar nga dëkk ak ñu mel ni yow, mais xam nga ne dak Touba kenn du sol tubéy, kenn du la ko aaye, ndax bi ngay ñëw ba léegi gisoo ko sol tubéy. Xam nañ ko. Kon jëru ñoo xam ne naan Baye Fall bu leen fa sol tubéy. Touba xam nañu kenn du fi tox cigarette. Mosoo wàcc gis kuy fu ñuy tax a yor cigarette, ndax ñoom programme nañ ko. Comprendre nga? Léegi nag dafa am loo xamante ni dafa am ci biir, mooy nit boo ko bëggee yar, magum jëmm solop kap di liggéey, nga aaye ko kap bi muy liggéeyee, loolu teguñu ko fenn.
Ah, ministre de l'intérieur kay keroog bi mu fi ñëwee kap la sol.
Kap la sol, merci beaucoup.
Bu doon digal rek.
Waaw.
Man de bu ma doon Baye Fall comme li ñuy wax nii. Ah déet, ministre bi ak ñëpp ci yem nag.
Merci beaucoup.
Waaw.
Kon dafa am loo xamante ni daf ñuy yàqal te ñun yooyu xëjuñu ci. Parce que ñun yaru nañ ba pare. Sëriñ Touba moo nu yaral boppam.
Bañ na ar sax.
Waaw, dañ ne yar bañ ne ar. Fii koo fi gis muy nuyu ku ko mag day fokk mbaxane ma di raam, te loolu ci fii la commencé di dem ci am na ñeneen ñu koy def. Kon dafa am yoo xam ne nii soxna Aïcha dafay indi ay erreur yu bëri ci suñu diggante ñun ñii dëkk Touba. Muy ab kiloot. Ab kiloot. Aïcha, nan ngay dëkkee fii ci kaw tali bi? Boutique bi jàkkaarloo ngeen sa kër jàkkaarloog boutique bi. Nga toog ba 21 heures, madame daal ne reer bi pare na.
Dama lay nettali lu gën a dee. Xalifa sëñ Cheikh, sëñ Abdou.
Waaw.
Démb dañ maa woo ne ma dañoo war a gisi sëñ Abdou. Man souvenement bi ñuy bañ, moom la fekk ma sol. Noonu laa def, ñëw naa ba ci kër sëñ bi doog a xam ne man souvenement laa sol.
Merci.
Bi ma toogee ma ne maam Cheikh ki mu jëwriñ ñëw, ma ne ko yow mënoon nga maa wax ne ma sëñ Abdou la ñuy gis, gis nga ni ma ñëwee mu ne mais ba bi ma toogee ma naan ko jéggalu liñ may wax ne ma deet na nga toll nga wuy see.
Merci.
Léegi yow man bu ma daje woon ak Baye Fall léegi mu jàpp ma dóor. Ah, bu ma naree dóor dana metti.
Sous-vêtement ak yooyu yëpp dañ ko fiy tere.
Merci, foofu laa bëggoon a foofu laay waxee. Dafa am yoo xamante ni comme ni mu ko leeralee. Mais Aïcha, nan ngay dëkkee ci tali bi, boutique bi ngeen jàkkaarloo, madame toog 21 heures mu yàq daa ne ah papa mburu de amul. Yow seulement bi nga sol da ngay dem ci biir solop xaftaan wala seulement bi nga sol ak culotte bi yéegi wàccee dem ci tali bi dem jënd mburu ñëw.
Xam nga yooyu ay erreur la. Dañ ne bu li wër jumaa ji, bu fa kenn sol seulement ak kap. Loolu la ñu wax, li wër jumaa ji.
Li wër jumaa
Daa am loo rafetul. Man mii di wax ak yow nii, su ma yoree scooter dafa tàmm naa ko sax, su ma solee mbaxane nekk ci biir oto sax, su ma demee ba gis baram sëñ Tuubaa bi, damay yëkkati, damay sumi sama mbaxane bi naan ko nii maa ngi siyaar Mbàkke. Comprendre nga? Kon li wër jumaa ji la ñu wax. Dafa am loo xamante ni nit ñi xam nañ ko avant nga leen koy def. Muy danañ ci dugg si parce que dafa jafee wax. Dafa jafee waxee. Fi mu jafee waxee mooy dafa am ay heures yu bëri yu muy indi yoo xam ne ku sell ki yëgu ko.
Xam nga xam nga foofu sax dogguma la, maam Thierno, maam Cheikh Ibra Fall moo ñu jàngal ak taalibe.
parce que am na Ak taalibe.
Ñëwul naan bu kenn nangam, mais dafa ñëw di waneeg ni taalibe mel. Nit ñi roy ko ci. Xam nga tey ma ñëw di la sujootal, amul fenn fuñ ko def ci sarte murit ne nit ki day sujoot. Man maa jàpp ne kii sama kilifa la, dama koy jox worma.
Cër la.
Maa jàpp ne kii bu toogee ci kaw, ay photo yi lañ fay teg. Bu Macky Sall ñëwee pourtant day toog ci kaw. Am na ñeneen ñoo xam ne bu ñëwee dañuy toog ci kaw wala nangam. Man miy murit tey ak fu damaa mas a ànd ci benn tournée, ñuy tournée ba dem Louga. Tournée politique loon jamono ci waa PDS. May nuyu kenn ci famille sëñ Abbas Sall bi jamono jàpp naa léegi moo nekkoon, moo nekk xalif actuel xalif léegi. Bi ma koy nuyu ma juum sujootal ko ba pare di ko jéggalu ndax li mu doon tijaan. Mu ne ma déedéet, li ngay defal sa sëriñ loolu rek nga ma defal, maanaam automatique. Mu ne ma daal di beqarte li ma ko joxoon ba mu bokk ko. Mu ne ma ñi ma siyaare ñëpp yaa ci gën a doon leen.
Macha Allah.
Xam nga loolu mooy man ni ma mel, li ma ko jox man ci man la nekk.
Worma bi.
Ay comme Aïssa.
Nekkul ne loo ma war a forcer wala nangam. Bu demee ba nekk ci forcer, daa am kilifa gu ma mas a fekk ma toog, xam nga ab ceddo laa, ma takk montre ébulo, kilifa la Mbàkke sa sant. Mu daal waxeek man wax joo xam ne li ma takk dama ko war a jox. Moment boobu mu koy wax nag sama deret ci ceddo ji ñëwal ma, ma lànk. Lànk gi ma lànk sax neexuma ak ni ma ko laajee, amul dara lu ma ko faje. Far ko gën a doon gone ñëw. Ma tekki montre ne ko sëñ bi de xanaa lii kii nag daal ko koy jox ci saasi. Bi mu kii benn nit yëm, ma ne ko li mu ma def lii rek laa mënoon def pour di ko wan. Mbir mi li ma lay jox ci man la nekk, man maa ko daggee ci man jox la ngir wor ma.
Macha Allah.
Te nit ñi nag sëñ Bamba rek lañ gëm.
Waaw, sëñ Bamba lañ gëm.
ñëpp Taalibe lañ. Sëñ bi dane woon aw ma rak, aw ma doom, aw ma jarbaat.
Jërëjëf Saa Wolof.
Ku amul doom nag du am sët. Maanaam li mu doon wax mooy ku
Est-ce que jërëjëf.
Pour tëj pour tëj rek ndax
nekk pas-pas moo la mën a boole ci mbir mi.
Xam naa fa Xam naa fa ni ndax sëñ Bamba moom suñu wax si ay mbiram moom 50 ans sax du tax mu day.
Pour tëj rek. Pour wax ne la dafa am loo xam ne Aïcha, benn 2 minutes rek. Parce que dafa am loo xam ne ñun Touba dañoo war économie. War nañ ko mën a yor suñu bopp.
Waaw.
Ñaata nag moo mën a rendi fii ci Touba? Ñaata der moo fi am? Der yooyu buñ ko jëloon Amoon usine tannerie.
Bu amoon usine tannerie.
Der yooyu Aïssa buñ ko jëloon,
Mun nañ ci liggéey dara.
Buñ ko liggéeyee, buñ ko jaayaatee nag, boo ko doon jënd yow 200 000, 100 000 nga koy jëndee. Bu déwénaatee yow doo dem Mali di jëndi nag, non non, fii ci biir dëkk bi. Parce que xam nga ne
Ndax Misbah, xam nga ne café dañ ko war a bay Touba.
Absolument.
Te Daaru Rahman daan na fi am. Foofu la ñuy xaar.
Waroon na fi mën a am nag. Lu ñu wuti jee feneen daal en dehors de Touba waroon na fi mën a am ndax Touba jeyoo
Non, foofu la ñuy xaar. Foofu la ñuy xaar taalibe sëñ Bamba
Ci foofu laay sante suñu xarit koo xamante ni léegi lañ fa jógee maag kilifa gi, Sa Ndiogou ak son bu mooy Serigne Makhtar Diène.
bu mu am ak fu mu toll.
Serigne Makhtar Diène dafa nekk koo xam dafa frappé parce que moom li jàngale Serigne Touba dafa li Serigne Touba jàngale woon doom da koy pratiquer. Ndax xam nga ne am na daara ju mag joo xamante ni mi ngi koy tabax fii ci teenu Maam Cheikh, 10 terrain la. Terrain bu ne fay nañ ko ci ba presque 500 millions, xam xaalis la. Lépp mu jël ko defar ko université dafa jàngale, nga xam ne ci mois yii di jëm fa lañ ci lay tijji. Nga xamante ni am na jumaa joo xam ne ñii naan def na ci 1 milliard, ñii naan def na ci 500, moo nekk suñu ginnaaw fii. Di wax ne moom dégg mu dégg ak njàngale Sëñ Tuubaa, nga xamante ni fi ñu doon nii xale yi ku jàngul réer nga. Moom loolu dégg mu dégg noonu, loolu lañ day jàngale, nga xamante ni fii mu dëkk nii bokkoon na ci koñ yi nga xam ñoo bëgg ñoo gënoon a yéeme.
Macha Allah.
Te léegi fu la neex jaar fa, ndaxte wërsëg bi ko Yàlla may ci lay sëkk côté boobu boole caag ak xeet yu mel noonu, parce que sëñ bi dañ koy xam mais dañ ko dégg. Mais ku mel ni sëñ Matar ak ñeneen ñu mel ni ñoom ñi ngi dégg sëriñ Touba mais ñi ngi dox ci yoon wi.
Jërëjëf.
Kon Aïssa, foofu laay tënkee. Di la wax ne ñun waa Touba nañ gën a defaruwaat, xam li ñu fa indi, xam ne tamit 18 safar bi dafa am ay ponk yu ko waral. Ponk yooyu am na ñoo xam dañuy màggal si ba jub ba ñibbi, dañoo mel ko demoon ci boîte.
Wallaay.
Waaw.
Wallaay. Wallaay, dëgg na loolu.
Ngeen baal ma.
Xam naa dinañ ci revenir ndaxte waxtu bi daf ñoo xoj. Jot na depuis sànq sax xam naa.
Daa xocc Daa xocc waxtu bi xoj, waxtu yoruti loxo.
Daa xoj.
Daa xocc.
Daa xocc.
Daa xoj.
Xocc mooy lii Lii mooy xocc.
Damaa déggul wolof nag. Lan lii?
Maanaam pax mi nekk fii ci suufu bakkan bi, loolu mooy xocc.
Daa xocc.
Xocc mooy mooy lu jub te gàtt.
Damaa déggul wolof rek. Xam nga ñun ndaw ñi yeggu dégguñu wolof.
Waaw, non, moo tax ma lay jàngal.
Waaw, daa xocc.
Xocc mooy lu jub te gàtt.
Lu jub te gàtt.
Waaw.
Kon waxtu bi daa xocc. Ndax su doon sama sago ñu gën koo yaatal, macha Allah, ndaxte Saa Wolof li mu kàddu yi ñu fi wax am na solo lool.
Man jël naa boobu.
Jàngat yi ñu fi am tamit tey, daanaka mun na ne jàngaat nañ encore histoire te da ciy am solo. Su doon sama sago ñu dëgg ci histoire Mbàkke, si histoire Diourbel ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, si histoire Mbàkke Bari ak yeneen ak yeneen ya yeneen, mais waxtu bi moo ñu ko permettre. Yow it Miss Ba, macha Allah, kaddu yi am na solo lool, ndaxte xamal nga ñu lu bëree bëri lu jaaduwul fii ci Touba ak lu jaadu tamit da ciy am solo, ndaxte soo waxee parfois tamit du tout le temps da nga war di naan nit ki déedéet, lu mu def ni du noonu, du noonu, du noonu. Yenn saa tamit da nga koy waxal baax baaxam, da ciy am solo. Dama leen di jaajëfal bu baax a baax, vraiment di leen remercier. Kaddu yi am na solo, jàngat nañ ci lu bëree bëri bëri. Voilà, foofu la ñuy jaaree tëj rek, di remercier Abdou Top ñu nekkoon ci caméra bi, ak Abdoulaye Diallo ak Sëñ Fallou Goumbala ak Modou Diouf ñu nekkoon ci réalisation bi. Jërëjëf Souhaïbou Diop bu doon coordonné aussi émission bi. Dañ leen di naan beneen yoon incha Allah, di leen ñaanal màggal jàmm. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.